Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallam wa baraka ala abdihi wa rasulih nabiyina Muhammad wa ala alihi wa saxaabatihi ajmain. Amma ba'd, fa inna asdaqa alxadiisi kitaabullah, wa xayra alhadyi hadyu Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, wa sharra al-umuuri muxdasatuha, wa kulla muxdasatin bid'a, wa kulla bid'atin dalaala, wa kulla dalaalatin fi nnaar. Maa ngi sant Borom bi tabaraka wa taala, di dellu si ci téere bi di Bahjati Quluubi al Abraar wa Qurrati Uyuuni al Axyaar fi sharxi Jawaami'i al Axbaar bi nga xam ne al-allaamatu Abdurrahman ibn Naasir as-Sa'di rahimahu llahu taala bind na ko ci axadis yu màgg yi nga xam ne xadis boo ci jël rek règle la bu màgg ci diine, waaye làmboo na ci xam-xam lu yaatoo yaatu. Ñu taxawoon ci alxadiisu althaalithu wa sittuun, muy 63e xadis ci téere bi. Mel ni nekkoon bi mooy ñaareelu ceeru téere bi. Téere bi boo xam ne 99 xadis la, 99 xadis, kon ceer bee ci des. Mu di xadiisu Ibni Abbas, mu ne raximahu llahu taala, an Ibni Abbas radiyallahu taala anhuma qaal: la'ana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam almutashabbihiina min arrijali binnisaa walmutashabbihaati min annisaai birrijaal. Rawahu albuxaari. Lii mooy xadis bi di xadiisu Abdullah Ibni Abbas radiyallahu taala anhuma, moo ko nettali. Mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rëbb na. Rëbbug Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy rëbbug Borom bi tabaraka wa taala. Te ki Yàlla rëbb moom la boroom xam-xam yi di wax ne mooy ki mu génne ci ak yërmandeem, waliyaadu billah. Allaanu huwa tardu wal ibaad an rahmatillahi jalla wa ala. Ki Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rëbb ci xadiis bi nee na mooy almutashabbihiina min arrijaali binnisa, góor ñi nga xam ne nee na dañuy niru niru lu jigéen ñi, góor ñi nga xam ne dañuy niru niru lu jigéen. Wal mutashabbihaati min annisaai birrijaal, ak jigéen ñi nga xam ne dañuy niru niru lu góor. Xadis bi al imaam al Buxaari rahimahullahu taala solo ko, muy xadis bu wér boo xam ne kenn du na table ak wéram. Xadis bi ñëw di wax ci règle bu mag, te mooy bind gi Borom bi tabaraka wa taala bind góor ak jigéen. Kenn ku ci nekk ci ñoom ñaar mu bind la ci mbindin moo xam ne am na lum la jagleel. Jagle googa nag bu demee ba doomu aadama bi bëgg a soppi mbindum Borom bi tabaraka wa taala, ki mu defoon muy góor mu bëgg a soppi mbindu mooma def boppam jigéen, di def yëfi jigéen, waliyaadu billah. Ak ka mu bindoon muy jigéen mu bëgg a soppi mbindu mooma def boppam muy góor wala muy def yëfi góor, loola soppi la loo xam ne Borom bi tabaraka wa taala da ko sàkk, bind ko, rëdd ko, te nekk na loo xam ne seytaane dafa dogu woon ci lool ci kanam Borom bi tabaraka wa taala ne dina ci dugal nit ñi, wala amurannahum wala yugayyirunna xalqa Allah. Kon yoonu Iblis la allain. Xadis bi ci loolu la ñëw di wax. Ñu xool al-allaamatu as-Sa'di rahimahullah lan la wax ci xadis bu màgg bi nga xam ne dëgg la jamono ju nekk xëy na lu mel nii daan na am, xëy na mu ñàkk a bari, Selon jamono par jamono wala barab par barab, waaye sunu jamono jii da say gën a raw ak yeneen yoo xam ne sax mësta am ci jamono, aw nit yegg foofu ci wàllu wi. Du ñàkk dinañ ci ñëw. Mu wax ne rahimahullah: al aslu fi jamici al umuur al aadiya al ibaaxa, fala yaxrumu minha shay illa ma xaramahu allahu wa rasuluhu. Qaacida bi, règle bi, waxoon nañ ko ci ne li cosaan ci mboolem mbiri aada yi, li ñu aadawoo di def, mooy ne dafay dagan, dara du ci xaraam lu dul loo xam ne Yàlla ko araamal wala ab yenenteem sallallahu alayhi wa alihi wa sallam araamal ko. Araamal googu nag nee na imma li daatihi kal maghsuub, yenn saay araam nga dafay nekk ci jëmmi loola, comme lu ñu siif, par exemple al maghsuub. Par exemple nit bu siifoon suufus moroomam, suuf soo xam ne moomoo ko, nga ñëw ëpp ko doole, jël suuf soosa, tabax fa. Jëmmi suuf soosa dafa xaraam ci waaja fekk mi ngi koy occupé, dafa xaraam fekk delloo ko boroomam. Wa ma xabuta maksabuhu, am araamal goo xam ne nee na fàgguwin wa naka boroomam wutee ak nam ko fàggoo moo tax mu xaraam. Nee na araamal googu fi xaqi rijaali wa nisaa, moo xam ci góor ñi la wala ci jigéen ñi. Wa imma li taxsuus alxilli bi ahadi sinfayn, yenn saa it sharia dina ñëw di jagleel ak araamal ci benn genre ci ñaar ñooñu. Moo xam dafa jagleel araam nga góor ñi ne lii dafa xaraam ci góor ñi, wala mu jagleel araam nga jigéen ñi ne lii dafa xaraam ci jigéen ñi. Kama abaaxa shaari'u libaas aldahabi walfiddati walxariir linnisaa. Nee na comme ni nga xamee ne sharia daganal na sol lii di wurus, or ak xaalis ak soie ci jigéen ñi, ñu koy sol num leen neexe. Bu ñu nee xaalis, maanaam ci def ko ay chaîne ak ay lam ak ay yooyu, mais góor ci xaalis liñ ko semee rek, mais jaaro baaraam. Waaye or moom dafay xaram mutlaqan ci góor mu koy jëfandikoo, ak lii di soie. Nee na lii jagleel gi mu ko jagleel jigéen ñi ci ak daganal. Wa xaramahu ala rijal, mu araamal ko ci góor ñi. Sharia da koy def. Mu ne wa amma taxrimu shaari tashabbuha arrijal binnisa wannisa birrijal fa huwa aamun. Règle baa ngi noonu. Mu ne nag araamal gi sharia araamal góor ñi di niru niru lu ay jigéen wala jigéen ñi di niru niru lu góor, loolu moom dafay général ci lépp, fi libaasi wal kalaami wa jamii al axwaal. Moo xam niru niru lu googu ci colin la wala ci waxin wala ci mbooleemi melokaan, lépp loo xam ne dañoo xam ne lii góor a ko jagoo, du dagan ci jigéen mu koy def. Lépp loo xam ne it dañoo xam ci aada ne lii jigéen a ko jagoo, du dagan ci góor ci sharia mukk mu koy def. Loolu dafay dugg ci xadis bi. Moo tax mu ne aam, maanaam xadis bi dafa général, règle la. Mu ne fal umuru thalathatu aqsaam, kon mbir yi ñett la. Mbir yi mënees na koo xaaj ñetti xaaj. Qismun mushtarakun bayna alrijali wannisaa min asnaafi libaasi wa gayri. Am na wàll woo xam ne góor ñi ak jigéen ñi ñoo ci yem, kenn jagoowu ko, moo xam ci colin la wala lulul colin. Boo waxee fi libaas, da ci jublu par exemple bu doon daa am ay tissu boo xam ne góor ak jigéen mën na ko sol, waaye ci ñaw ba ñu wuute nañ koy ñawee. Ndax fële waxoon na soie, soie tissu la, mais dafa xaraam ci góor, dagan na ci jigéen. Fii nag daf ci jublu tissu yi nga xam ne góor ak jigéen ci yam, dafa dagan. Ba mu des Bu dee loolu it dafay changer barab par barab. Bu dee ci barab dañoo gis ne tissu bii lii day jigéen rekk koy sol foofa, tissu sàngam. Amoon na jamono ñu ne ab dëkk fii ci Sénégal dañ fay tere góor ñi di sol, ñu koy tuddee sax Lagos la de, xanaa Lagos la de, mu mel genre tissu. Ñu ne góor da ko fay, dañuy tere góor da ko, ndax jigéen nee nañ jigéen ay sol lool. Loolu bu fekkee ci barab dañoo xam ne jigéen rek koy sol lool, boobaa du dagan ci góor mu koy sol, ndax al aada muhakkama, al aada muhakkama. Bu fekkee nag tissu boo xam ne par exemple góor ak jigéen mën na koo ñaw, mën na koo sol, bu boobaa du dugg foofa. Mu ne fa hada jaizun lin nawayn, bu boobaa day dagan ñeel ñépp. Li anna al asla al ibaxa, ndax liy cosaan comme nañ la ko waxe woon moo ne day dagan ba keroog araamal di ñëw. Wala tashabbuha fihi, te niru nirulu amul fii. Bu si niru nirulu amul, kon liy cosaan mooy dafay dagan. Loolu mooy benn xaaj bi, xaaj bi nga xam ne ñépp a si yam. Wa qismun muxtassun bir rijal, am na xaaj boo xam ne lii góor ñee ko jagoo, ñépp xam nañ ne góor moo moom loolu. Fala yaxillu lin nisaa, bu boobaa du dagan ci jigéen ñi, du dagan mukk ci jigéen muy def loola wala mu koy jëfandikoo. Xam nañ ne góor ñi ñoo ko moom foofa. Mu ne wa qismun muxtasun bin nisaa fala yaxillu lirrijal, am muy troisième bi, xaaj boo xam ne jigéen ñi ñoo ko jagoo, bu boobaa du dagan ci góor mu koy jëfandikoo. Mu ne wa min alxikma fi nahyi an tashabbuh, xereñte gi tax nag ñu tere loolu, ñu tere niru niru lu googu di am. Li tax an Allaha taala jacala lirrijali ala nisaai daraja, wala ñu junjoon sànq ne borom bi tabaraka wa taala moom mi bind góor bind jigéen, ku nekk mu am nam la bindee. Te ba mu bindee góor dane moom moo jël góor teg ko ci daraja ju gën a kawe ci jigéen. Wa jacalahum qawwamina ala nisaa, mu def góor ñi ñu war a taxawu jigéen ñi, maanaam góor ñi ñu war a taxawu jigéen ñi, ñu leen war a féete kaw, am fu ñu leen féete. Waaw, léegi nag góor moom bu defee boppam jigéen, moom ku koy taxaw, kuy taxaw jigéen? Yàlla subhanahu wa taala def la ngay góor, nga waroon a taxaw fi la borom bi tabaraka wa taala nim la bindee ak fam la wàcce, yow nga ne déedéet, ngay wàcce sa bopp foofa, def sa bopp jigéen. Mu ne wa mayyazahum bi umurin qadariya, mu ràññatle leen ci loo xam ne ci ay mbir yoo xam ne ci wàllu, même ci wàllu mbindin ak ci dogal. Moo tax lu ñu wax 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 duñu mës a yem. Jigéen ñi woote wu tey naan ay góor ak jigéen benn lañu war a nekk ak lépp lu góor mën jigéen war na ko mën ak ñoom seen jëmmi bopp. Buñ duggee ci yenn mbir yi, buñ duggee ci yenn mbir yi nañ xam ne góor ak jigéen duñ benn. Ñoom seen jëmmi bopp ku ci tëdd ak sa njegenaay, ku dem ba tëdd di nga xam ne ci lii ma dugg de wax dëgg fa Yàlla du sama mbir, ndax umur qadariya la, Yàlla subhanahu wa taala moom moo dogalee noonu. Comme li ma doon junj sànq nag, ñu dema dem ba léegi subhanallah weesu nañ sax ci wàllu jëf yi nag yi, waaye yegg nañ ci di def ay chirurgie lañ koy wax de, koo xam ne góor la soppi boppam ne léegi moom jigéen la, ba boo ko gisee jigéen ngay gis, jàpp jigéen ngay jàpp ne moom ngay gis te góor la. Waliyaadu billah, waliyaadu billah. Loolu lépp mi ngi ñu jóge lañ junj sànq yoonu seytaane woowu yi nga xam ne rëdd na ko yéefari, ñoom dem si ba sori, waaye ñuy def lépp Pour xeex jullit ñi ci wàllu woowa, dugal ko ci réewi jullit ñi. Moo tax mu nekk xeex bu salte jamono ji, loolu ñu tudde wàllu genre, ak di bëgg a gëmloo nit ñi ne nit ki daal am na liberté nekk lu ko neex, maanaam lu ko soob. Waruñoo forcer kenn na ko yow góor nga war a nekk wala yow jigéen nga. Moom mooy xool daal, wala lu mu yëg ci aw yaramam rek mën na koo nekk, waliyaadu billah. Bal sax weesu nañ foofu, gis koo xam ne naan la kii ne moom góor la, kii ne moom jigéen, kii moom ne obligé wul nekk góor wala jigéen. Loo doon wala weesu nañ foofu, waliyaadu billah. Tey ñii dugg, ñii nga xam ne ñooy dund ci réew yu mel noonu, waliyaadu billah, xam nañ ci dara. Loolu nag lañ bëgg a dugal ci jullit ñi, ci xeex bu salte salte salte. Weesu nañ léegi, dem nañ sax ba ci tout tànk yi, dugal ko ci wàllu éducation bi ak ci wàllu njàngale mi, def ko ñu bëgg ko banaliser ba nga xam ne dootul nekkati lu garaaw daal. Xale bi dañ ko ci yar depuis muy nekk tout tànk, di dugal loolu ci xel mi, di ko ci dugal, di ko ci dugal, ci di utiliser nag mboolem wasaa'il yi léegi, mboolem moyens yi, pour rek loola nit ñi nangu ko, ba mu dema dem ba nekkatul lu garaaw léegi, waliyaadu billah. Te nee na borom bi tabaraka wa taala moom moo ràññaatle diggante góor ak jigéen ci loo xam ne ci wàllu mbind ak ci dogal, wa umuur shar'iyya, ak ci wàllu kadalika sharia. Am loo xam ne ci wàllu sharia góor moo koy taxawe, jigéen mënu ko taxawe. Réew yéefar yi tey dem nañ ba wut jàkka joo xam ne imam ba jigéen lay nekk, wala jàkka joo xam ne imam ba góor jigéen lay nekk, waliyaadu billah. Lépp am na ci réew yéefar yi tey. Loolu lépp dañ koy def ngir ñaawal lislaam ak fa qiyaamu hada tamyiz wa thubuti fadilati rijali ala nisa maqsudun shar'an wa aqlan. Mu ne ràññee googu borom bi tabaraka wa taala ràññee diggante góor ak jigéen, Yàlla da koo jublu, kadalika dafa sax mu nekk dëppoo ak sharia, waaye dëppoo akum xel. Loolu moo dëppoo xel, loolu moo dëppoo xel. Waaye maanaam àdduna ba mu sosoo ba léegi, ba si sax bàyyi may góor ak jigéen, dafa am góor am jigéen, ñu nekk paire, àdduna bi di continuer di dem. Léegi ñu bëgg a ñëw, bëgg a changer mbindum borom bi tabaraka wa taala, bëgg a jël ñaari góor par exemple boole la, bëgg a jël ñaari jigéen boole la, ne leen loolu war a mën a nekk la, waliyaadu billah. Mu ne fa tashabbuhu rijal binnisaa yahbitu bihim an hadihi daraja rafia. Léegi nag nee na góor niru niru lu gi muy niru niru lu jigéen da koy wàcce ci daraja gi nga xam ne fa la ko borom bi tabaraka wa taala tegoon, koy suufeloo. Wa tashabbuhu nisa birrijal yubtil tamyiz. Kadalika jigéen bu demee bay niru niru lu góor, ràññetle googu la bëgg a effacer, te day bu ñu nekk lu ñaaw, lu ñaaw lay nekk. Dara gën te ñaaw nga gis jigéen joo xam ne Yàlla da ko bind muy jigéen, muy def boppam góor, muy góor-góorlu, muy def yëfi góor, loolu dafa ñaaw. Wa aydan fa tashabbuhu rijali binnisa bilkalaami wallibaasi wa naxwi dalika min asbaabi altaxannuth wa suquut alaxlaaq wa ragbati almutashabbihi binnisaai fi lixtilaat bihinna alladi yuxsha minhu almaxdur, wa kadalika bilaks. Mu ne kadalika niru niru lu gi góor di niru niru lu ay jigéen, moo xam ci wàllu waxin la wala ci colin.
Loolu dafay yóbbu li ñuy tuddee nit ñi ci ngóor jigéen ak taxannus, koy yóbbu ci ngóor mbir yi ay étape la. Nit ki mën naa tàmbali ci waxinam ak yooyu, góor bu ne léng di damm ay baat ak yu mel noonu, waliyaadu billah, wala ci wàllu colin, loolu mën na koo yóbbu ci li ñu tuddee ak taxannus ak ay jikko yu yàqu. Dama dem tamit ba muy boole boppam ci jigéen ñi ak di jaxasoo jigéen ñi, def boppam jigéen, waliyaadu billah. Mu ne wa hadihi almaani alsharciya wa xifdu maratib alrijal wa maratib alnisa wa tanzilu kullin minhum manzilatahu allati anzalahu allahu biha mustaxsanun aqlan kama annahu mustaxsanun shar'an. Contraire ba te mooy maana yi tax borom bi tabaraka wa taala bind góor ak jigéen, kenn ku si nekk ak lam la jagleel, sàmm loola. Loola lu xel rafetlu la, xel yépp a koy rafetlu comme ni ko sharia rafetloo. Man góor bu heure bu defee la tax Yàlla bind ko, mu mel na mu war a mel ci na ko Yàlla bindee, jigéen mel na mu war a mel ci na ko Yàlla bindee, def la tax Yàlla bind ko, dafay rafet. Mbir ma dafay rafet, dafay taaru, xel da koy nangu. Waaye contraire ba la xel di ñaawlu, la sharia di ñaawlu. Léegi nag liñ bëgg mooy effacer loolu, maanaam taar googu noonu lañ bëgg a effacer ci nit ñi ba xel yi nangu ko. Maanaam li xel yi doon bañ bu jëkk, ndax Iblis noonu lay liggéey, dafay fekk loo xam ne lu sharia ñaawlu la, lu nit ñi ñaawlu la, waaye ndànk-ndànk mu koy dugal ci nit ñi ndànk-ndànk. Tàmbale comme ni ko al-Allaama Ibn al-Qayyim rahimahullahu taala di soppi tur ya. Nee na dafay fekk tur yoo xam ne niñ ko tuddee ci sharia tur yu ñaaw la, waaye da koy soppi di ko tuddee tur yu rafet. Ngir lan? Ngir nit ñi xaw ko nangu tuuti, di ko nangu tuuti. Léegi duñ ko tuddee tur wu ñaaw woowa pour rek jegeel ko nit ñi, ak noonu ak noonu ak noonu muy gën a jege nit ñi, xel yi di ko nangu. Te mu nekkoon loo xam ne képp koo xam ne des na ci sa fitra, maanaam ci mbind mala Yàlla subhanahu wa taala bindoon ci ak mbaax ak xam lu baax ak nekk ci lu baax, danga koy ñaawlu. Ñaawlu googu nag lañ bëgg a effacer ci nit ñi, ba bu ko aw nit defee ci kanamu nit ñi léegi am ko koy ñaawlu sax ñu ne ah, lii de dara nekk ci, liyaadu billah, dara nekk ci ñi nga xam ne dem na ba seen fitra yàqu, seen fitra googu daal di yàqu ba ñoom ñaawlootuñu li Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ci xol boo xam ne dem naa dema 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 dem ba ñuul kukk, kal kuuzi mujaxiyan la taarifu maarufan wala tunkiru munkaran. Ndax nee na fitna yii nii tu'radu alfitan ala alqulub kalxasir cuudan cuuda, fa ayuma qalbin ankaraha nukirat fihi nukta, nukitat fihi nukta bayda, wa ayuma qalbin qabilaha nukitat fihi nukta sawda xatta yasira ala qalbayn. Mu ne fitna yii nii dañ koy gaaral xol yi, fitna yépp nag. Léegi fitna saa su ñëwee, bépp xol bu ko bañ, nee na xol booba dañ say tomb tomb bu weex. Bépp xol bu ko nangu, fitna yooyu ngay nangu ndànk-ndànk, yu bon yooyu ngay nangu ndànk-ndànk, saa soo nangoo lu bon rek ñu tomb ci sa xol bi tomb bu ñuul. Mu ne ba mu mujj nekk ñaari xol, xol bu weex tàll boo xam ne saa su gisee lu bon da koy yëg, da koy bañ, ak xol bu ñuul kukk nee na boo xam ne dafay mujj mel ni kaas bu ñu dëpp.
Kaas boo ko dëppoon fii ba suba, boo ci sotti dara du ci dugg, fekk dëppandi woo, wëlbati woo. Mirbaad ne dafa ñuul kukk, laa taarifu maarufan wala tunk xol booba dootul xam lu baax, dootul bañ lu bon. Lu bon buñ ko doon def ci kanam fii du ko yëg, maanaam du ko yëg, aw yaramam du ko yëg, du ko yëgal aw yaramam. Xol bu dee, xol bu dee boobu li koy yóbbee nit ki nag mooy yu bon yooya di ci ndànk-ndànk ci moom, yu bon yooya muy tàmmal boppam, di ko miinal boppam, mooy dema dem ba dootul am ak yëg-yëg ci lu bon, waliyaadu billah. Ndax mbon mbon yi ngeen gis yëpp yegg ci ba loo xam ne sa xel musu koo xalaat, wala kuñ ko mës a wax ci àddina naan loolu mënta nekk, la sa yóbbu nit ki mooy lool. Shudud yi ngeen dégg nii léegi mooy li ñu leen wax léegi, am koo xam ne moom dane moom sax jëmm ji ko Yàlla jox nii, ah, muy doomu aadama, moom léegi kanam xaj la ko bëgg a def, def chirurgie wala opération, kanam gi léegi kanamu xaj la ko def wala muus. Lan moo yóbbu doomu aadama foofu? Lan moo yóbbu doomu aadama ci wax ma léegi ci affaire ngóor jigéen wala bu ñoom yegg nañ ci sa yëg rab yeeg sa yëg yu kenn, waliyaadu billah, waliyaadu billah. Shudud googu li fay yóbbu nit ki mooy tàmm lu bon ba lu la sàppi ci lu bon rek nga tuxu dem ci leneen, waliyaadu billah. Idan nee na fitra googu, maanaam saa su changé ci nit ki, foofu lay yóbbu doomu aadama bi. Fitra googu nag bu changé wul, ci lay ràññee, ci lay ràññee, am xelam di ko ràññee comme ni ko sharia di ràññee. Mu ne wa ida aradta an taarifa darara altashabbuh attaam, mu ne boo bëggee xam sa dëgg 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 lor gi niru niru lu di def, wa adama ictibaari almanazil, fandur fi hada al asr. Te moom borom téere bi mu wax ci jamono, jàpp bàyyi leen xel ci jamono moom presque moom yaani yaakaar naa ay 1960 yooyu fekk génn àddina Alaamatu Saadi. Jamono yooyu internet amagul, jamono yooyu lu bare amagul, ah, maanaam jamono ju toll woon fii mu toll tey. Nee na xoolal tey fii, fandur fi hada al asr, moom asram lay wax, jamonoom. Nee na xoolal ci jamono jii, ila al ixtilaat alsaaqit alladi dahabat maahu algayra addiniya, jaxasoo, jaxasoo muy jaxasoo ñaari jins yi, muy góor ak jigéen, fi mu yóbbu nit ñi ci rey ci ñoom li ñuy tuddee algayra, mooy fiiraange yi waroon a nekk ci ab jullit. Nga xam ne bépp jullit boo xam ne loola nekkul ci moom, Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dayuus la tuddee kooku, ne du dugg aljana. Dayuus loolu lay rey ci yow, rey ci yow li nga xam ne mooy ak fiiraange, wal muru al insaniya, ak nite, wal axlaaq al xamida, ak jikko yu tedd yooyu lay rey ci yow. Wa xalla maxallahu diddu dalika min kulli xuluqin radil, la koy remplacer nag nee na mooy bépp jikko bu ñaaw. Moom ci jamonoom lay wax, te tey la wàllu gën a ay. Mu ne wa yushbihu hada aw huwa ashaddu minhu. Xadis bi nee na dafay niroog moom, bal moom moo gën a tar, te ci lay dugg sax. Maanaam xadis bi wàll la ci li muy bëgg a wax, tashabbuh almuslimina bil kuffar fi umurihim almuxtassa bihim. Jullit ñi niru niru lu gi ñuy niru niru lu yéefari ci seen mbir yoo xam ne ñoom ñoo ko jago, te lii ci loolu la bokk. Maanaam juñu nañ ko sànq, tey boo demee ci réew yéefar yi, ñoom fañ sa toll, waliyaadu billah, ndax ñoom gëmuñu Yàlla, seen liberté lañ xawma, liberté lañ gëm seen yooyu. Jullit ñi nag am si ñoo xam ne dañuy naan dañuy roy yéefar yii, te nee na fa innahu sallallahu alayhi wa sallam qaal man tashabbaha bi qawmin fa huwa minhum. Képp ku niru nirulu aw nit, na yëg ne ci ñoom la bokk. Mu ne fa inna tashabbuha alzahir yad'u ila tashabbuh Albaatin. Loolu bokk na ci dararu tashabbuh, ndax niru nirulu ci li feeñ, booy niru nirulu ci li feeñ, loolu dafay jural nit ki niroog moom ci biir, niroog moom ci biir, ci xol. Mbir mi du niru nirulu ci li feeñ de, niru nirulu ci li feeñ loolu daa fekk mbëggeel googa ca xol ba. Maanaam boo gisee par exemple tey kuy solo nenn ne moom dafa fan xawma lan, moo tax muy sol colinam, colinam googu muy sol noonu ngir niru nirulu si ak diw mooma, daa fekk mbëggeel googa ci xol ba, daa bëgg kooku. Kon lu kooku bëgg da koy bëgg. Kooku bu bëggee sol boobu day bëgg sol boobu, kooku bu bëggee doxin woowa day bëgg doxin woowa, ila axiri. Kon at-tashabbuh fi zahir ni boo gisee lislaam di tere yenn say niru nirulu ci li feeñ, ndax daf koy jural maanaam yàqu-yàqu biir, maanaam xol ba. Te comme ni ñu ko waxee léegi, mbir mi léegi dafa yaatu ba nga xam ne li ñu bëgg a effacer ci jullit ñi mooy li ñu tudde alwalaa wal bara, te mooy bëgg te Yàlla tax ak di bañ te Yàlla tax, bëgg ñi Yàlla bëgg ak bañ ñi Yàlla bañ. Loola dañu bëgg a effacer ci jullit ñu, indil leen nag ay wasail yu bare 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 bare, ba ci football bi ci la bokk. Te boo gisee ab jullit buy bëgg ab joueur boo xam ne joueur boobu moom lay dundee, joueur boobu jaral na ko sax mu xëm, jaral na ko sax mu fekk ab yéefar la, ah léegi moom ab yéefar la, nga bëgg ko mbëggeel googu, kooku lu mu def rek yow moom nga, waliyadu billah, waliyadu billah. Mu ne fa inna tashabbuh al-zahir yad'u ila at-tashabbuh al-batin wal-wasaa'il wal-dharaa'i' ila ash-shurur qasada ash-shari' hasmaha min kulli wajh. Te nee na sharia dafa xër lool ci lépp lu lay yóbbu ci lu bon mu dagg ko, lépp lu lay yóbbu ci ak mbon sharia day ñëw di la baare. Te loolu ci yërmande sharia la bokk, ndax doomu aadama bi faible na faible goo xam ne yenn saa bu jëlee aw yoon rek bu yegg ca lañ koy tere du ko tey. Sharia nag dafa ñëw yoon yooyu di la yóbbu, yoon yooyu nga xam ne saa soo si sooboo mu yóbbu la ci waliyaadu billah al mahdur, mu ñëw dagg ko foofu ne la bul sax dugg fii. Ba muy araamal njaaloo lan la wax? Wala taqrabu zina, bu leen ko jege la wax. Ah, ndax boo koy jege saa soo si tàbbi, wallahi yenn saay nit mën na see tàbbi fekk amuloon yéene tàbbi sax, waaye dafa sóobu aw yoon woo foofu moo ko si tàbbil, ndax lañ ko tere la bàyyi. Mboolem wasaay yi nga xam ne dañ ko koo tere ci wéet ak jigéen, jox loxo jigéen, yu mel noona, an nazar ila al xaram, yooyu noonu mu siy sóobu, maanaam di jël yoon yooyu, di jël yoon yooyu. Axi, doomu aadama dafa faible. Kon sharia dafay ñëw di li ñu tuddee saddu daraa, saddu daraa, di baare yoon yi nga xam ne da lay yóbbu si naka su dul noona. Kon xadis bi, mbokk jullit yi, di xadis tashabbuh, xadis bu màgg la boo xam ne ñàkka def li nga xam ne moom la Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam digle ci wàllu góor ñi ak jigéen ñi, ak ñi nga xam ne dañuy bàyyi la leen Yàlla bindee ñu nekk ay góor ñuy def yëfi jigéen, ak jigéen ñi nga xam ne dañuy bàyyi la leen Yàlla bindee ñu nekk ay jigéen ñuy def seen bopp ay góor. Yàqu-yàqu yu mu mën a indi dafa bari lool, dafa yaatu lool. Wallahu taala a'lam, wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain.